Am yëg-yëgu ñàkk pouvoir ci kaw nit ñi ak événement yi lu naqadee muñ la. Nit ki su yëgee ne amul benn kàttan, day yëg naqar. Kenn bëggul ñàkk pouvoir, ñépp bëgg am pouvoir, waaye lu dangereux la ngay sàkk pouvoir boobu di ko fësal. Danga war a feeñal ak mbaax ak màndu ci kaw, waaye doon ku mën a pexe ak naxe ci biir. Tey dañuy dund ci àdduna bu civilisé, dañuy feeñal mbaax, démocrate ak fair play, mais yow soo gëmee ne lépp noonu lay doxee réellement, ñi la wër ñoo lay jàppee dof te dinañ la exploiter. Niccolo Machiavelli day wax ne nit ki suy jéem a doon ku baax te jub fu mu toll, am na nombre bu ko ëpp fuuf te baaxuñ, ñooñ ñooy jaar ci kawam. Li ngay feeñal na doon respect ak rafetal, mais li ci biir bu dee nekkoo ku dof mooy nga jàng nooy doonee ku prudent, jàngal aaru nooy defee mbir yi te doo ci feeñ. Séduction, charme ak nooy naxee say adversaire, soo mënee yii di nga am pouvoir bu rëy, di nga mën a contrôler nit, def loo ko loo bëgg mu def te moom sax du ko yëg, te su xamul ne da nga koo manipuler du la bañ wala mu lay xeeb. The 48 Laws of Power, les 48 lois du pouvoir, Robert Greene moo ko bind. Pouvoir li ci Robert Greene nam mu yemul ci pouvoiru doon buur, président wala yeneen xeetu nguur yi, waaye dafa làmboo pouvoir boo xam ne kenn ku nekk mën na koo am boo xamee loi yi te di ko appliquer. Mooy mën-mënu contrôler ak influencer ñeneen ñi, mën a modifier situation yi ci sa faveur ba am say bëgg-bëgg, comprendre nature nit, di jëfee ay stratégie ngir continuer di contrôler ak influencer nit ñi ak situation yi. Pouvoir bi mu lay jàngal fii doonul force wala autorité, waaye manipulation la ak intelligence sociale, am yeewuk nooy dundee ak nit ñi. Dina baax lool nag nga xam ne téere bi lu mu lay jàngal bari na ci lu wuutee ak jikko yu rafet, waaye ginnaaw àdduna mooy doxee noonu, jaadu na nga xam ko. Soo amul yéene jëfee ko tamit, su keneen yoree arme yu mu lay jàngal jëm ci yow, fekk nga xam ko, mën koo moytu. Loi numéro 1: bul mosa wan njiit bu la féetee kaw ne yaa ko gën. Foo tollul del def ki la féetee kaw mu nekk en l'aise. Bëgg-bëgg bi ngay am ci di ko bégloo ak di ko impressionné, bul ci ëppal bay wane say talent, ndax soo defee loolu résultat bi nga ci bëgg doo ko am, safaan ba ngay am. Da ngay def ci moom njàqare ak insécurité. Defal sa supérieur mu mel ni koo xam ne intelligence am ak ay mën-mënam raw na li nit ñi di gis. Soo ko defee di nga am pouvoir bu kawe. Misaal ci loolu, ci benn buur la bu tudd Louis XIV. Dafa amoon ministre finance bu tudd Nicolas Fouquet. Ci première 5 ans yi mu nekk roi, Nicolas dafa bëggoon noos, feet ak yu rafet yooyu, moo tax dund bu cher la daan dund. Ku yeewu la koo xam ne buur bi mënu koon a ñàkk am ci côtéem. Premier ministre buur bi génn àdduna. Nicolas doon yaakaar ne buur bi dina ko jëlee ci ministre finance mu remplacer premier ministre bi génn àdduna, mais buur bi deful loolu, dafa décider annuler poste premier ministre bi. Nicolas jàpp ne ginnaaw buur bi deful li mu doon yaakaar, mën naa am kon ni ko buur bi bëggee woon dafa wàññeeku. Mu décider wanewaat boppam ngir gañe xolu buur bi, organiser benn fête bu rëy ngir honorer buur bi, invité nit ñi gën a am personnalité ci jamono boobu. Fête bi amoon na ay façon lekk ak i naan yoo xalaat, même am na ay lekk yoo xam ne ci fête bi lañ ko créé. Ginnaaw ba reer yi noppee, Nicolas ak invité yi ànd ak doomu buur bi di doxantu ci jardin yi nekk ci palais buur bi. Ba fête bi demee ba guddi gi jeex, ñëpp d'accord ne li Nicolas def ci fête gu neex masuñ koo gis ci àdduna. Ca suba ga buur ba digal armée bi ñu jàpp Nicolas. 3 mois après ñu tuumal ko sàcc xaalisu trésor, àtte ko, tëj ko ci prison, ci néeg bu wéet boo xam ne moom kenn moo fa nekkoon. Mu def fa 20 at ba fa la mujjee génn àdduna. Buur bi Louis XIV daa nekkoon ku arrogant, koo xam ne day bëgg attention nit ñi di aju ci moom fu mu toll. Mënuloon muñ benn ministre am di gën a fës ci kanamam. Nicolas dafa yaakaaroon ne organiser fête bu mel noonu dina tax buur bi gën koo bëgg, mu dem bay wane popularité am ak ay talent am, di wane tamit ne suñ ko defee premier ministre, ministre bu excellent lay doon. Buur bi gëm na ña teewoon ca fête ba Nicolas lañ gën a bëgg ci moom. Loolu moo dugal benn insécurité ci xolam, moo tax mu décidé éliminer Nicolas. Li dal buur bi nag njiit yépp lay dal, moo tax loi bi ne foo tollul del def ki la féetee kaw mu nekk en l'aise, bul di wane say talent ci kanamam, ndax loolu mën na laa andil résultat bu wuuteeg bi nga bëgg. Loi numéro 2: bul wóolu say xarit lool, jàngal nooy utiliser say noon. Bàyyil xel xarit yi ñoo la mën a wor ci lu gaaw. Lu yomb la ñu yëg benn fiiraange ci yow. Ki la xam su la bëggee yàqu da koy yomb. Nee na jëlal ko mos a doon sa noon avant, kooku mooy gën a fidèle say xarit, ndax moom day jéem a prouver boppam pour nga wóolu ko. Say xarit nga war a gën a ragal ci say noon. Fii nga toll soo amul ay noon, jéem la wut ay noon. Ki benn xale la bu tudd Michael the Third, teel a falu buur ci empire bu tudd Byzantine. Yaayam ak baayam dañ leen fexeeloon bañ teel a écarté wu. Amoon na nijaay bu tudd Bardas, ku intelligent la woon. Michael mi nekk buur ndaw la te amuloon expérience, te ñu ko wër ñëpp ay nit yu doy waar lañ. Michael soxla woon na benn conseil bu mu wóolu. Xelam dem ci xaritam bu tudd Basilius. Kooku liggéeyam moo nekkoon di garde ak toppatoo fa si buur bi, waaye ku bëggoon Michael la. Ba mu koy jël comme conseil, nijaayam d'accordul ci, waaye mujj na koo jël. Basilius ba mu demee ba nekk conseil Michael, nekk xaritam bu ko jege.
Michael da ko yokkal salaire am, di ko fay lu triplé lu ñuy fay conseil. Bañ demee tuuti, Basilius convaincre Michael ñu rey nijaayam Bardas mi nekkoon njiitu armée bi. Basilius remplacé nijaayam Michael doon njiitu armée bi. Léegi Basilius am na pouvoir, am na xaalis, te mooy contrôler armée bi. Benn bés buur bi Michael wax xaritam Basilius ne ko dafa soxla benn somu xaalis mu jox ko. Basilius bañ. Michael am lu ko bett lool ci xaritam bi. Mu xalaat gis ne def na erreur bu rëy ba mu joxee Basilius doole ji mu am lépp. Ginnaaw ay fan yu néew, Michael fi mu tëdd di nelaw ci palais bi, ñi yee ko. Mu jóg gis armée bi wër ko. Xaritam Basilius moo leen di commandé. Basilius mi ngi taxawee na leen digal armée bi ñu rey Michael. Fi mu toog noonu lañ ko jam ba mu dee. Basilius jël bopp bi takk ko ci benn bant bu gudd, di wër dëkk bi di ko wone ne rey na Michael buur bi, léegi moom moo falu. Michael dafa gëmoon ne njëkk yi mu defal Basilius yëpp dina tax mu fidèle ci moom, di ko liggéeyal lu man. Waaye Basilius ba mu mosee riche ak pouvoir la or xaritam bi. Moo tax Voltaire doon wax naan: "Yow Yàlla, yaa nag ma musal ci samay xarit, man mën naa jëflante ak samay noon." Loi numéro 3: na nga nëbbu say intention. Bul nangu nit ñi di xam fi nga jëm. Buñ xamul say intention, duñ mën a préparer pour yàqal la. Nëbbal say jubluwaay mu wuute ak li ngay feeñal ci kaw. Balaa ñuy xam say plan, fekk mu doon trop tard. Nit ñu bari dañoo mel ni benn livre bu ubbeeku. Dañuy wax lu ñuy yëg, seeni xalaat ak opportunité. Fuñ toll dañuy feeñal seeni plan ak intention. Lu tax ñuy def loolu nag bokk na ci benn: dafa yomb lool te lu naturel la nit ki di wax li muy yëg ak plan yi mu tëral ngir ëllëg. Ngir contrôler loolu ba doo ko feeñal nag, effort lay laaj ak di xoolaat bu baax li ngay génnee ci sa làmmiñ. Beneen ba mooy ñu bari dañoo gëm ne boo doonee ko honnête te ubbeeku, di wax sa lépp nit ñi, loolu day waral nga gañe xoli nit ñi. Ki gëm lii nag dafa juum. Honnête foo tollu jumtukaay la bu dangereux, ndax mën naa naqari ñu bari. Boo doonee ko ubbeeku, ñéppay xam sa jubluwaay, te ku mel nii dina jafe lool nit ñi respecté ko wala ñu ragal ko. Pouvoir du dikkal koo xam ne mënul inspirer respect ak ragal ci nit ñi. Loi numéro 4: del néewal say wax. Soo demee bay wax, waxal lu gën a néew li mënul ñàkk. Saa yoo jéemee impressionné nit ñi ci ay kàddu, sa wax nu muy gën a bëree di gën a woyof ci noppi nit ñi. Nit ñi am pouvoir, lu ñuy impressionné nit ñi di commander respect mooy wax lu néew. Pouvoir jeu apparence la. Soo néewee lay wax, nit ñi lu ñuy gis ci yow mooy ko am doole. Doomu aadama machine la boo xam ne fu mu toll lay interpréter ak di jéem a expliquer lu mu xamul. Soo noppee rek, ñoom dañuy jéem a xam lan moo nekk sa xel mi. Say tontu su gàttee lool, daf leen di teg ci position défense. Dañuy yàkkamti wax ak yow suñu amee occasion, te su boobaa dañ lay jox information ci seen bopp ak seeni point faible. Suñ dajee ak yow ba dem, dañuy xalaat ci bépp baat boo wax ak ñoom. Attention googu ñu lay jox moo yokk sa pouvoir ci seen kaw. Loi numéro 5: lu am solo moo dépendre ci sa réputation. Na nga sàmm sa réputation loo man. Réputation mooy li la nit ñi xamee di la ko déggee, surtout muy lu baax. Réputation mooy fondement au pouvoir. Ci sa réputation nga mën a fàggoo respect nit ñi. Soo ko ñàkkee, da ngay faible te da ngay neex a attaqué ci côté yi yépp. Kon na nga ko garder bu baax. Del bàyyi xel song yi la nit mën a def jaaree ko ci sa réputation, nga moytu. Sa noon soo ko bëggee yàq, attaqué la réputation am, bàyyi koog nit ñi, deram yàq ba faw. Loi numéro 6: na ngay sàkku attention nit ñi ak lum mën a laaj. Nit ñi li ñuy considérer mooy li ñuy gis. Luñ gisul day mel ni existé wul. Bul nangoo réer ci biir mbooloo mi. Na nga feeñ ak lum la mën a coûter. Defal sa bopp comme courant buy xëcc attention, waaye na nga doon ko mystérieux. Bul feeñal sa lépp. Na nga bàyyil nit ñi lu ñuy imaginer. Na nga associer sa tur ak kéemtaan ak même scandale. Ni ngay xëcc attention nit ñi mooy nga créer benn image bu polémique buñ dul fàtte. Nit ñi di dégg sa tur fu ñu toll ak ci lu mën a doon, dina la may pouvoir. Nit ñi di la attaquer sax moo gën ñi lay ignorer. Nit ñi nag lu ñu miin mooy yor image bu polémique, ñi lay attaquer foo toll di wax ci yow lu baaxul la. Nee na loolu sore na ak réalité. Soo bëggee am pouvoir, waroo xàjjale yan xeetu siiw ngay siiw. À la fin yépp sa avantage lay doon. Léeg-léeg lu mel noonu xew ci penc mi, nga gis koo xam ne popularité am dafay juddoo ci kaw scandale, ñépp di wax ci moom. Ñu bari fa la ñuy jaaree bëgg ko. Ñi comprendre loi bi, da ngay gis ñu xëy rek attaqué benn personnalité boo xam ne xam nañ ne suñ ko attaqué day créer benn émotion bu mag ci nit ñi. Su ko defee ñépp di wax ci ñoom. Mooy lu loi bi di wax naan na ngay sàkku attention nit ñi ak lu mën a laaj. Loi numéro 7: jëlal ñeneen ñi liggéeyal la, waaye fexeel bañ askane la liggéey yooyu ne yaa ko def. Na nga jëriñoo xam-xam ak liggéeyu ñeneen. Loolu dina la may nga gagner temps ak énergie. Te à la fin ñi la doon dimbala ñëpp dañ leen di fàtte, yow la ñuy fàttaliku. Mu mel ni yaa liggéey liggéey yépp. Nee na bul yàq sa temps di def lu la keneen mën a defal. Misaal ci loolu, ki benn scientifique la bu tudd Nikola Tesla, dëkkoon Serbie. Dañ ko boole woon ak Thomas Edison ci 1883. Thomas Edison jëloon ko ci entreprise am mu koy liggéeyal. Tesla daan liggéeyal Edison 18 waxtu ci jour bi. Dynamo bii tax lampe électrique di tàkk, Nikola Tesla moo ko liggéey ba mel ni mel tey.
À la fin, 50 000 dollars la ko Thomas Edison jox ci loolu. Tey li histoire bind mooy su ñuy fàttaliku kan moo créé lampe, Thomas Edison la ñuy wax. Te li gën a am solo, Nikola Tesla moo ko liggéey, waaye moom kenn du ko ci tudd. Nikola Tesla ci ñàkk la dee ci 1917. Biñ ko waxee ne ko entreprise Thomas Edison dalaa bëgg a décorer, jox la médaille, daa bañ ne duma jël médaille bi. Nee na duma takk seen médaille di décorer yaram woo xam ne mi ngi xiif. Monde pouvoir daa mel ni forêt ak ya fay dund. Am na ñoo xam ne dañuy rey dundee, am ñeneen ñoo xam ne ay bukki lañ ak i tan, dañuy xaar ba keneen rey ñu ñëw lekk. Ñoom xam nañ ne suñ xaaree tuuti rek keneen defal leen luñ soxla, moo tax soxlawuñ di sonn. Yow miy déglu nag, bul naïve, na nga xam ne am na ay bukki ak i tan yu la wër, te li ñuy jéem a def mooy jëriñoo sa liggéey. Na nga leen bàyyi xel. Soo demee ba samp sa pouvoir, su la neexee doonal tan, ñàkk yàq sa temps ak énergie. Loi numéro 8: sampal fiir gooy xëccee ñeneen ñi ñi ñëw ci yow. Li gën mooy nga def say adversaire ñi ñëw ci yow ànd ak ñu fàtte seeni plan ak i projet. Tegal leen fiir, wan leen avantage yi ñu mën a am ci yow. Su ñëwee nga def leen li nga bëgg yow, foofu yaay contrôler. Rëbbkatu bukki du dàqee bukki yemuy rëbbu. Bukki su xamee ne dañ koy rëbb du neex a jàpp. Ci rëbb lu mu war a def mooy tegal ko fiir, def ci li bukki soxla. Soxlawul di sonnal boppam di ko dàqee. Otto von Bismarck daa wax ne su may rëbb ay kéwél, tegal leen fiir. Kéwél gi njëkk ñëw di fóon lekk gi, duma ko jam. Damay xaar ba kéwél yu bari ñëw, ma boole leen jàpp. Moo tax soo bëggee not say adversaire, tegal leen fiir. Ki njëkk ñëw bul ko attaqué. Kon ñeneen ñi dañuy xam sa jubluwaay te su boobaa doo leen jàpp. Loi numéro 9: say victoire na nga ko amee ci jëf, bul amee victoire ci kaw werante ak convaincre. Soo amee victoire ci kaw werante ak convaincre keneen, victoire boobu ñàkk koo am moo gën, ndax koo weranteel ba convaincre ko, loolu du tax mu changer gëm-gëmam, te mbañeel gu rëy ngay jeqi ci xolam bi, boo xam ne mooy gën a diire victoire bi. Li gën mooy nga fexe ba nit ki d'accord ak yow ci jëf ju àndul ak wax. Loi numéro 10: na nga moytu ñaar ñii, ku dul kontaan ak ku ñàkk chance. Musibaaw keneen mën na laa rey. Émotion day wàlle comme ni feebar di wàllee. Mën nga am bëgg-bëggu dimbale kuy lab, mais li nga xamul mooy dimbale googu mën naa doon sa musiba, ndax mën nga ànd ak moom labaale. Ku ñàkk chance fu mu toll ak ñàkk chance lay xëcc ci boppam, te soo ko jegee mu wàll la ñàkk chance. Na ngay ànd ak ku heureux ak borom chance. Ki ñàkk chance di dund ci situation yi métti mérito na ndimbal ak yërmande. Mais koo xam ne ñàkk chance gi mu nekkee moo ko xëcc ci boppam ci genre jëf yi muy def, kooku moom day wàlle. Ki nga xam ne tamit foo ko fekk du kontaan, émotion yu diis lay yenu, te foo ko fekk day victimiser wu, du mas a gëm ne li ko dal moo ko teg boppam. Kooku sooy ànd ak moom, balaa ngay yeewu fekk mu wàll la.
Loi numéro 11: jàngal nooy defee nit ñi ñi dépendre ci yow. Soo bëggee nekk ku indépendant, fexeel ba nit ñi di la soxla fuñ toll. Nit ñi niñ lay gën a soxlaa ngay gën a am sa liberté. Nekkal koo xam ne seen mbégte ak seen réussite yépp ci yow lay aju. Su boobaa doo am looy ragal. Bu leen masa wan naka la ñuy doone ñu indépendant ba duñ la soxla. Bokk na ci pouvoir yu gën a kawe ci pouvoir yi, nga mën a def nit ñi ñu defal la li nga bëgg. Loolu soo ko mënee ci lu dul nga leen di forcer wala métital, mooy suñ la nangoo defal li nga soxla, kon sa pouvoir dëgër na. Yoon wi gën ngir am loolu nag mooy nga créer benn relation dépendance, ñu lay soxla saa su nekk. Misaal, ki ngay liggéeyal wala mu nekk sa njiit ci beneen domaine, nit la ku néew doole wala mënul fonctionner sans yow. Mujj ngaa doon benn partie bu am solo ci entreprise am wala ci beneen liggéeyam ba mënul dem sans yow, wala kon dina jafe lool, dina perte temps sans yow. Te su la bëggee remplacer ak keneen, dina ko coûter cher. Relation bu mel ni soo ko amee sa digganteeg nit, yaa koy dominer. Te dina yomb nga def loo ko loo bëgg. Bul juum nag ba gëm ne am pouvoir mooy doon ku indépendant, ñàkk soxla kenn. Pouvoir day ànd ak di jëflante ak nit ñi. Yow foo tollu da ngay soxla nit ñi. Benn nga soxla leen comme allié wala koy tayle ngir jot sa objectif. Wala nit ki doon supérieur bu faible boo xam ne ngir mu am doole du la mën a ñàkk. Indépendance totale ki ko mën a am mooy ku dem ba ca forêt ba mu tabax fa néeg, dëkk fa moom kenn. Kooku dina am liberté dem ak dikk nu mu ko neexee, waaye nag du am benn pouvoir. Li gën loo mën a def ngir am pouvoir mooy ngay dund ci biir nit ñi te fexe nit ñi di dépendre ci yow. Loolu moo lay def ku indépendant. Loi numéro 12: tànnal di dëggu ak baax léeg-léeg ngir say victime wóolu la ba duñ préparer défendre. Benn jëf ju dëggu te baax day muur ay fukk yu baaxul dëgguwul. Benn geste bu rafet calalu ci mbaax mën naa def ki la wóoluwul tëral ay ngànnaayam. Dëgg googu ngay feeñal léeg-léeg, bu defee sa adversaire mu wàccee ay gardam, di nga ko mën a nax, manipuler ko nu mu la neexee. Misaal ci loolu, ci 1926 benn waay bu tudd Victor Lustig dafa demoon seetu benn njiitu gang bu tudd Al Capone. Al Capone moo nekkoon chef de gang buñ gënoon ragal ci jamonoom. Victor wax Al Capone ne ko: Soo ma joxee 50 000 dollars, dinaa la ko dubleel fii ak 60 jours. Al Capone amoon na xaalis bi, waaye du daan gaaw a wóolu nit ak xaalis bu bari. Mais mu xoolaat Victor, gis ne wuute na ak taxawaalukat, ndax ni mu soloo, ni muy doxalee ak ni muy waxee. Al Capone konte xaalis bi jox ko ko, ne ko dubleel ma ko fii ak 2 weer. Victor jël xaalis bi noonu, dem déposé ko ci benn banque ci Chicago, jéemu cee def dara. 2 mois après, Victor jëlaat xaalis bi, ñëwaat ci Al Capone. Ba mu ñëwee ne ko: "Al Capone, maa ngi lay jégalu bu baax, sama plan moo échec, mais bëggoon naa la dubleel xaalis bi." Al Capone jóg fi mu toogoon, xool Victor, mer ci lim ko wax. Victor tegalaat ko xaalis bi ndànk ci kaw table bi, ne ko: "Encore une fois, maa ngi lay jégalu bu baax, lii def na ma gàcc gu rëy. Su sama plan doxoon, dinaa la dubleel xaalis bi, te it man dinaa ci am dara, mais sama plan dafa échec." Al Capone toogaat ne Victor: "Man xam naa ne yow naxaatekat nga. Keroog bi ma la njëkkee gis laa ko xam, moo tax ma am surprise ci li nga def nii. Dama doon yaakaar benn nga doublé ko andil ma ko, wala nga dem ak xaalis bi, waaye yaakaaruma woon jotaat ci sama xaalis comme ça." Bu mu waxee loolu, Victor waxaat ko ne ko: "Maa ngi jéggalu bu baax," jóg di dem. Al Capone woo ko ne ko: "Yow da ngaa honnête ci li nga def nii." Mu jël 5000 dollars ci xaalis bi may ko Victor, mu jël ne ko merci, daal di dem. Victor jubluwaayam ci dëggu gi mu dëggu yépp nekkuloon ngir dimbale Al Capone dubleel ko xaalisam. 5000 dollars yooyu mu may ko à la fin moo nekkoon objectif am, ndax xam na ne su wanee dëggu ak baax ci kanam Al Capone, barrage bi nekkoon ci digganteem ak Al Capone day wàcc, te su boobaa dina mën a manipuler Al Capone, defloo ko li mu bëgg. Victor Lustig daa déggoon ay langue yu bari, am ay culture yu wuute, moo dàqoon na naxaate ci jamonoom. Daa amoon sañ-sañ ak fit, xamoon nuy psychologie nit di fonctionner. Su dajee ak nit, day xam ban genre nit la ci ay minutes yu néew, xam lan mooy point faible am. Xamoon na ne nit ñu bari dañuy aj seen garde suñ dajee ak keneen ngir moytu ñu nax leen ak yu mel noonu. Moom nag garde boobu lay njëkk a wàccee ci jëfandikoo loi bi. Loi bi léeg-léeg mu dal ci kaw commerçant yi, ku mel ni borom bitik. Ku la mosul leb day ñëw benn bés na la lebal ma nangam, bés sàngam ma fay la. Bu bés ba ñëwee wala sax balaa bés bi ñëw, kooku ñëw fay la ngir gagner sa confiance. Su ñëwaatee beneen bés leb la, danga naan kii moom ku dëggu la, nga lebalaat ko. Kooku wàccee na say garde, amatoo benn suspicion ci moom. Bés day ñëw rek mu leb la lu am doole, di la dawloo ba du la fay wala mu dem dootoo ko gis. Loi numéro 13: booy sàkku ndimbal ci nit, wan ko intérêt yu mën a am ci dimbale la, waaye bul ko fàttali loo ko mës a defal, mu mel ni danga bëgg mu fay la. Soo ko fàttalee loo ko mës a defal, dina wuut yoon wum jaar ba bañ. Li nga war a def mooy wan ko bénéfice yu mën a am, su boobaa dina sawar ci dimbale la. Ci sàkku gi ngay sàkku pouvoir, saa su nekk da ngay gis ne yaa ngi ci position di soxla ndimbal ci ku la ëpp doole. Ngir sàkku ndimbal ci kooku nag, daa am yoon woo war a jaar. Yoon woowu day dépendre ci sa man-manu comprendre nooy jëflante. Waroo jaawale say bëgg-bëgg ak bëgg-bëggu ñeneen ñi. Li ëpp ci nit ñi, buñ tolloo fii duñ ko réussir, te li leen di baare mooy dañuy concentré wu ci luñ bëgg kese, mel ni seen bëgg-bëgg rek moo am importance. Boo sooraalewul li ki ngay jëflanteel bëgg, kooku dalay jàppee ku égoïste, te li nga soxla ci moom doo ko am. Mooy comme li ñu doon wax naan sooy rëbb rab ngir jàpp ko, danga koy tegal li mu bëgg. Loi numéro 14: waneel xaritoo ci kaw, waaye del liggéey comme espion, di gëstu information yi ci suuf. Xam sa adversaire lu importance la. Doonal gëstukat ci secret ngir dajale information yooyu. Loolu mooy waral nga féetee kanam sa adversaire. Soo nekkee ci daje social, doonal espion, waaye def ko ci teggiin, laajal ay question yu indirect. Loolu mooy tax sa adversaire feeñal ay jubluwaayam ak i point faible am. Fii sa jubluwaay mooy nga am benn contrôle ci liy xew ci kanam. Problème bi ngay am fii nag mooy nit ñi duñ la wax seen xalaat ak i plan. Ginnaaw ñooy contrôler lu ñuy wax, dañ lay nëbb seen point faible. Fii noo leen di naxee bañ wax la ko mooy nga wan leen benn xaritoo, di waxtaan ak ñoom, wala nga xaritoo ak keneen ku leen jege. Noonu ngay nekkee espion ngir jot ci information yi nga soxla. Loi numéro 15: na nga écraser say noon complètement. Njiit yu bari dañ daan faral di màbbu seeni noon totalement. Lu tax totalement? Mooy noon bi daa mel ni safara. Soo ko fayul complètement, benn xal bu ndaw mën naa tàkkaat ba lakk sa kër. Soo jekkoo sa noon te éliminé woo ko, su amaatee doole dina fayu, te su boobaa li ngay ñàkk day bari lool. Sun Tzu day wax ne booy xeex sa noon ba mu faible, nga bàyyi ko bañ koo éliminer. Te li tax nga def loolu mooy yërëm ko wala nga bëgg a juboowaat ak moom. Loolu day def sa ennemi mu gën a mer, gën a dogu ci fayu. Noonu su amatul doole, mën naa jëflante ak yow comme xarit. Loolu parce que da nga koo dominer te amul benn solution. Te su la jekkoo yërmande gi nga am ba éliminer woo ko, moom du la yërëm.
Loi numéro 16: na ngay absenté léeg-léeg ngir yokk sa respect ak honneur ci nit ñi. Mbir su baree te yomb a gis, valeuram day wàcc. Nit ñi suñ lay gis di la dégg lu bari, sa teewaay day ñàkk solo. Soo bokkee ci benn mbooloo, dina baax léeg-léeg nga absenté. Loolu dina tax ñi gën laa bëgg di gën a wax ci yow. Danga war a xam kañ ngay teew ak kañ ngay ñàkk a teew. Présence bu am doole day xëcc attention nit ñi ci yow, waaye présence gu bari, fuñ toll di la gis, effet bu négatif la lay andil. Sa valeur mooy wàññeeku, ndax dañ lay mujj miin a gis. Léeg-léeg danga war di retiré wu balaa ngay soof nit ñi. Li lay wan ne absence daa am doole mooy dee. Nit ki su faatoo, lépp lu aju ci moom day différent. Nit ñi dañ koy respecté. Ku ko daan critiquer wala nga daan xuloo ak moom, soo ko fàttalikoo da ngay réccu. Respect ak bëgg googu ñi koy def ginnaaw bu mu génnee àdduna, te mënu koon am sax bu muy dund. Li ko waral mooy absence gu rëy gi mu absenté. Li tax jant bi am jeexital ci àdduna bi te duñu mës a soof mooy day làqu chaque jour di ñëwaat. Lu tax ñu koy apprécier mooy day dem, ñu toog ab diir duñ ko gis. Tey suñ toogoon ay fan yoo xam ne day taw ak ngelaw kese te duñ gis jant bi, loolu day tax ñu gën a yàkkamti gaaw a gis jant bi. Waaye tamit su jant bi fenkoon 3 fan yu mu sowul, daf ñuy soof, ñu bëgg mu gaaw a dem. Loolu nag moo valable ci nit ñi. Moo tax loi bi ne la léeg-léeg del absenté ngir yokk sa respect ak honneur ci nit ñi. Loi numéro 17: nekkal ku kenn mënul comprendre. Maanaam saa su nekk li nga war a def, kenn mënul wax lan la. Loolu dina waral duñ la ñeme. Doom aadama yi mbindeefu habitude lañu. Fuñ toll dañuy bëgg di gis luñ miin ci jëfi keneen. Mooy tax ñu am contrôle ci mbir yi. Soppi loolu, nekkal kuñ dul comprendre. Duñ xam fooy génn. Dañuy xalaat fuñ toll ngir bëgg xam lan nga yéenee def. Loolu day tax ñu ragal la. Dara gënul raglu luñ comprendrewul, xamuñ kañ lay xew. Moo tax lu mel ni tremblement de terre raglu, ndax xamoo kañ lay xew, nga mën koo waajal. Effet boobu la luñ mënul comprendre am. Loi numéro 18: bul tabax barrage ngir aar sa bopp. Beru ñàkk jaxasoo ak nit ñi lu dangereux la. Àdduna bi wóorul te noon yaa ngi ci barab yépp. Kenn ku nekk war naa protéger boppam. Soo tabaxee barrage bu gën a wóor ngir làqatu tamit, beru ngay beru moo lay exposé. Lu dangereux la, mënulaa protéger. Lu tax mooy doo am information yi daw, doo xam lu xew. Dalay def nga néew doole, neex a attaqué. Li gën mooy nga jaxasoo ak nit ñi, am ci ñoom ay xarit. Ñoo lay aar ci noon yi ci biir mbooloo mi. Ginnaaw nit natiiram mooy social, di jaxasoo ak moroomi nitam, te pouvoir day dépendre ci jëflante ak nit ñi. Ngir def sa bopp ku am doole, danga war a moytu di def barrage sa diggante ak nit ñi, xam liy xew ci kër yi ak ci mbedd yi. Soo defee loolu, su nit jógee ngir fexeel la, fekk nga am ci nit ñi ay xarit ak i xamaale yu la mën a dimbale. Loi numéro 19: xamal ki ngay jëflanteel bu baax. Bul tooñ koo xam ne tooñ ko du la arrangé. Ci àdduna bii ñu nekk, nit ñi dañoo wuute. Bul mës a gëm ne ñépp a bokk benn gis-gis ci say stratégie. Am na ñoo xam ne soo leen tooñee, li des ci seen dund yépp dañuy koy paase di xool fu ñu mën a jaar ba fayu. Ñoom ay tëli lañuy doon yuy sàngoo deru bëy. Na ngay tànn say victime ak adversaire bu baax. Bul tooñ ku dul fàtte te du bàyyi. Booy sàkku pouvoir nag, di nga daje ak xeeti opposant yi wuute. Danga war a am man-manu xàmmee ñan ñooy bukki yi ak ñan ñooy xar yi, ñan ñooy picc yi ak ñan ñooy tan yi. Soo defee loolu, di nga réussir ci lu dul ngay forcer kenn. Soo xamul lii nag, di yemale ñépp ci say jëflante, ci ay jafe-jafe rek ngay dëkk. Am na juróomi nit yu dangereux te naqadee jëflanteel. Xam leen bu baax te bàyyi leen xel. Première bi mooy ku arrogant, yéem boppam. Arrogance googu mu def nag mooy tax mu dangereux. Su gisee ne danga def luy wàccee darajaam rek, day fayu fayu bu metti. Bul yàq sa temps ci jéem a comprendre kii. Sooy jëflanteeg moom ba gis muy feeñal rëy rëylu rek, dawal moytu ko. Deuxième bi mooy koo xam ne gëmul boppam. Kii su yëgee ne danga koo nax wala nga koy attaqué, day am lu ko metti ci biir, te suy fayu doo ko yëg. Saa yoo gisee ne ku mel nii nax na la wala mu lor la, gaawal sori ko diir bu yàgg. Troisième bi mooy ku ñaaw njortu. Kii moom li mu bëgg gis ci nit ñi rek lay gis, te en général du gis lu baax ci nit ñi. Da yaakaar na ñépp ko bëgg a yàqal. Nit la koo xam ne xelam du dal mukk, te day neex a nax. Lu yomb la nga jaxase ko ak keneen, ci ñaaw njortum nga koy jaaree. Su ñaaw njortum jëmee ci yow nag, na nga moytu bu baax. Quatrième bi mooy jaan joo xam ne du mas a fàtte loo ko def. Soo ko tooñee wala nga nax ko, du feeñal meram ci kaw. Day calculer di la xaar. Su la jekkoo, dina jël revanche am te du la yërëm. Kii nag foo ko fekk ku muus te mën a calculer lay doon. Lu ko yëngal du yomb. Na nga moytu jaan. Soo demee ba gaañ ko, fexeel jekkali ko mu dee, wala nga gaaw sori ko. Cinquième bi mooy ku modeste, foo ko fekk day suufeel boppam. Kii nag moo gën a naqadee nax koo mën a gis.
Fiir goo ko tegal mu xam ko. Danger bi nekk ci kii nag mooy mën ngaa yàq sa temps, énergie ak ressources yépp ngir nax ko te du antu. Loo ko def day fayu te day gaañ. Loi numéro 20: bul masa wane ne danga far ak kenn. Ku amul xel rek mooy gaawantu di wane fan la féetee. Bul wane côté wala mouvement boo féetee. Soo gardee sa indépendant, da ngay dominer ñeneen ñi. Dañu njëkkalante seen biir ngir xàcc la seen camp. Nit ñi saa yu ñu yégee ne moom nañ la rek, da ngay perte sa pouvoir ci seen kaw. Soo bëggee am pouvoir buy jógee ci attention nit ñi ngir bëgg nga far ci ñoom, ñàkk la féetee ci benn côté. Foo toll nag def leen ñuy yaakaar ne bés mën naa ñëw nga féetee ci ñoom. Pouvoir dafay aju ci apparence. Fexeel ba rafetal sa image. Bokk na ci luy rafetal sa image nga ñàkk féete ci benn groupe. Loolu dina waral benn groupe du la mere, waaye dañ lay respecté. Dangay doon ko am pouvoir ci ñoom ndax danga doon kuñ mënul am, te nit lu mënul jot rek loolu day am doole ci kawam. Loi numéro 21: wanal ki ngay jëflanteel ne moo la gën a yeewu. Kenn bëggul yéeg ne keneen moo la gën a muus. Defal say victime ñu yëg ne ñoo la gën a muus bu baax. Suñ demee ba gëm loolu, duñ la bàyyeeti xel, duñ xam li nga yéenee def. Bokk na ci li nit mënul tolérer mooy mu yëg ne moromam moo ko gën a intelligent. Su yëgee loolu, da koy jéem a layal: diw sàngam xam-xamu téere yi la yor, man nag réel xam-xam laa yor. Ay parents am dañoo am xaalis, moo tax mu am éducation bu baax. Su samay parents amoon xaalis bu bari, dina am xam-xam bi mu am. Moom sax fi mu teg boppam yeggu fa. Gis nga, yëg ak yeewu ci sa bopp, doole jooju la am ci fierté doomu aadama. Moo tax nga war a moytu di attaquer nit jëm ci wàllu intelligence am, di ko wan ne ko yeewoo. Loolu du yomb mu jéggal la ko. Li nga war a def mooy nga wan ki ngay jëflanteel ne moom moo la gën a yeewu. Kon dina jàpp ne yaa ko féetee suuf. Du am lenn lu muy ragal ci yow. Ay gardam yépp ay ubbeeku. Loo ko bëgg a def dina la yomb, te moom sax du xam li ngay dox ci suuf. Feeñal ne yeewu woo arme la boo war a xam noo koy utiliser. Am na jamono boo xam ne xam-xam bi fa gën a am njëriñ mooy nga wane ne xamoo dara. Waroo doon ku ignorant, waaye war ngaa am man-manu mel ni ku ignorant. Wóorul ngay nangoo doon ki gën a muus ci biir ay dof. Yoon wi gën ngir nit ñi mën laa recevoir, accepter la, mooy nga wane ne ñoom ñoo la gën a yeewu. Loi numéro 22: del jëfandikoo stratégie nangu ne dañ laa ëpp doole. Loolu mooy soppi néew doole def ko pouvoir. Bul mës a xeex ngir sàmm sa dignité. Suñ la ëppee doole, li nga war a def mooy nga wan sa adversaire ne moom moo la ëpp doole. Loolu dina la may temps nga defaruwaat ngir jàmmaarloo ak moom. Bul may ki ngay xeexal bànneexu gañe. Na nga teel a wane ak jébbalu te nga waajal sa bopp. Soo demee ba dooleem néew nga attaqué, foofu yaa koy man. Wane nangu googu tekkul ne danga bàyyi jébbalu définitivement, waaye dangay xaar heure bu baax ci yow. Ku muus ak ku soxor te agressif suñuy xeex, foofu feeñal ne dañ laa man moo fay arme bu gën a am doole. Loolu nag mën a téye sa bopp lay laaj. Fàttalikul ne li ngay def fii rek mooy feeñal na dañ laa dominer, waaye tekkul ne dañ laa man. Robert Greene ne su la sa opposant ëppee doole, li gën ci situation bi nekkul jéngu naan da ngay xeex ak moom. Du gën tamit ngay daw, ndax soo dawee tamit bés mën naa ñëw mu jekkuwaat la. Waaye soo ko wanee ne moo la ëpp doole, du sonnati di xeex ak yow. Su boobaa ngay am temps uutaat doole, di ko jàngat ba xam foo koy jaar soo ko bëggee attaqué. Ci 1473 balaa Jesus Christ ci Siin, amoon na benn buur bu tudd King Goujian. Nguuram nekkoon ci benn gox bu tudd Yu ci sud Chine. Beneen buur bu nekkoon ci benn xeet bu tudd Wu moo ko gañe woon defet bu metti ba King Goujian amutoon benn pexe, mu bëgg a daw balaa ñi koy jàpp. Kenn ci ay conseillam digal ko ne ko bu mu daw, na wane ne mën nañ ko, tëral ay armam, waaye bu mu yem foofu, na doon surga di liggéeyal buur bi ko gañe. Mu def loolu di liggéeyal buur bi 3 at. Ginnaaw 3 at yi, buur bi ko dominé woon jàpp ne King Goujian fidèle na ci moom léegi, mu yërëm ko, bàyyi ko mu dem ñibbi. Ci biir 3 at yi King Goujian soppee ko ab surga yépp, mi ngi doon jàngat buur bi ko gañe woon, di dajale ay information, waajalaale ay xeexkat ngir jël revanche am. Ginnaaw loolu bekkoor am, Yàlla ji toog jamono bu yàgg tawul. Nguuru buur bi ko dominé woon mujj faible. Ginnaaw ay soldaaram ak ay nitam ci mbay lañuy dundee. King Goujian ak armeem ñëw attaqué leen, gañe ko ci lu yomb. King Goujian bañ ko manee, su continué woon xeex dañ koy rey, su dawoon tamit mën nañ koo jàppaat, waaye dafa wane ak nangu, waajal boppam ba am doole fayu. Loi bi day valable feneen fu dul xeex. Misaal, soo nekkee ci kër wala ci biir ay nit ñu lay xeex, di la traité traitement yu métti ndax ñoo la ëpp doole, bul jéem a fay, wan leen ne ñoom ñoo la féetee kaw. Ànd ak ngay waajal sa bopp ci liggéey ngir réussir ak développer sa bopp ci ay xam-xam ak man-man, te it nga xamaale ñoom seeni point faible. Bés dina ñëw nga réussir ëpp leen doole, xam foo leen di jaar. Lépp luñ la doon def dañ koy mujj réccu. Loi numéro 23: Na nga concentré sa doole ci benn mbir, bul yàq sa doole ak sa énergie. Loolu noo koy defee mooy nga nekk ci mbir mi nga gën a man. Bu dee gaskatu teen bi su tàmbalee tuuti rek gisul ndox mu bàyyi, kooku dina bari ay kàmb yu amul njëriñ. Li mu war a def mooy concentré wu ci benn gas, ndox mi dina ñëw. Nekkal ci benn mbir moo xam ne mën na laa may réussir. Sooy defandoor ay mbir yu bari nag, sa doole mooy jeex te doo am benn résultat. Li yàq àdduna bi mooy xaajaloo ci diggante réew yi, parti politique yi ak famille yi. Moo tax xel yi taxawuñ benn place. Ñàkk concentration boobu tax na ku nekk def ci xelam ay objectifs yu bari yu mu bëgg a réaliser ci benn jamono. Loolu day yàq doole te yépp du mën a réaliser wu. Amal benn objectif, nekk ci benn liggéey, def ci sa énergie ngir am réussir. Da koy misaalee ci fett. Yow mi yor fett ngir jam, bu dee sa xel mi nekkul ci li ngay jam, doo ko mën a jam. Xel mi ak fett gi dañoo war a doon benn. Concentration mentale ak physique ci benn mbir mooy tax nga yegg fi nga jëm te sa doole du yàqu. Loi numéro 24: na ngay jouer rôle toppekat bu mën a toppee. Toppekat bu xarañ day réussir ci jamono ji nga xam ne lépp loo gis mi ngi dox ci yeewu gu jëm ci pouvoir ak politique. Kooku mooy ki man aaru def dara te du ci feeñ, mën a tàggaate ak suufe ci kanam njiit, am pouvoir ci kaw ñeneen indirectement. Jàngal ak appliquer loi toppe. Soo ko defee doo am limite ci fan nga mën a yegg. Nekk toppe ci ginnaaw buur wala njiitu politique lu dangereux la. Ci 19e siècle ci Darfour, Soudan, foofu ñi daan topp buur yi dañ daan def lépp lu buur bi def. Su buur bi amee plaisir, ñoom tam dinañ fexe gaañ seen bopp. Su buur bi waree fas daanu sax, ñoom tam dinañ fexe daane seen bopp ngir wane seen ak topp. Ndax soo defee benn jëf bu wuutee ak jëfi toppekat, mën naa sabab sa dee wala ñu dàq la, génnee la. Tey genre buur ak njiit yu njëkk ya amatul, waaye natiiru doomu aadama changé wul. Ba tey am na nit ñoo xam ne gëm nañ ne ay buur lañ. Tey toppekat duñ ko wax ne ko bu sa leader daanoo ci fas, yow tamit dangaa war a daanu ci fas. Waaye loi yiy gouverner toppe ci monde politique am na même solo yu loi toppe yu pouvoir yu njëkk ya amoon. Bari na loo mën a jàng ci lu passé ngir jëfee ko sa tey. Loi yi toppekat ci wàllu politique war a appliquer. Bi ci njëkk mooy na nga moytoo ndamu ak rëy rëylu ci sa kanam leader. Moytul di wax ci sa bopp lu bari, ndax loolu day xëcc attention nit ñi ci yow. Say moroom duñ la wóolu te dañuy am fiiraange jëm ci yow. Dinañ la fexeel ak di wax sa ginnaaw lu baaxul. Kon moytul di wax lu bari ci sa bopp ak say réalisation. Ñaareel ba mooy bul wone sa liggéey bu metti. Say talent daa war a mel ni naturel la ci yow. Ngay def sa liggéey mu mel ni lu yomb ci yow. Nit ñi dañ lay jàppee benn génie bu Yàlla may. Même li ngay liggéey su laajee effort yu metti, nit ñi ñoom bëgguñoo gis say effort ak nangoo liggéey. Loolu dañ koy jàppee ndamu. Liñ bëgg mooy di yéemu ci say réalisation ni mu yombee ci yow, au lieu ñiy gis liggéey bu metti boo def ngir réaliser loolu. Ñetteel ba mooy na ngay limiter say tagg, bul ci ëppal. Njiit boo gis bëgg na ku koy tagg di ko waxal lu baax, waaye tagg su baree bu ëpp dafay ñàkk valeur te dafay tax nit ñi di sikk sàkk ci yow. Ñeenteel ba mooy fexeel di feeñ ñu lay bàyyi xel. Fii nag am na paradoxe: bul wane sa bopp ba mu ëpp, waaye fexeel ñuy xam ne yaa ngi fi. Bàyyil xel sa apparence, créer benn image ak personnalité bu wuutee ak ñeneen ñi. Juróomeel ba mooy soppil sa style ak ni ngay waxee mu dëppoo ak ki ngay jëflanteel. Am na benn gëm-gëm bu baaxul bu nit ñi am ci égalité, mu yemale ñépp, di wax ak jëflanteeg ñépp ci même niveau ak nu seen dayoo mën a toll. Kii def loolu tey dañ ko naan danga maandu, civilisé. Waaye loolu njuumte bu rëy la. Soo yemalee ñépp ci say wax ak jëflante, borom daraja yi dañuy jàpp ne danga leen a suufeel. Ñi féetee suuf tamit dañuy jàpp ne wàcc la ak xeebeel. Situation boo mën a toll ak nit koy jëflanteel, defal lu dëppoo ak kooku. Juróom benneel ba mooy bul doon tasaarekatu xibaar bu neexul. Dafa bokkoon ci aadaay buur yi, ku leen andil xibaar bu neexul dañ lay jàpp rey la. Su situation bi laajee wax lu amul wala tricher, def ko ngir bañ a indi xibaar bu neexul. Bu xibaar bi mënul ñàkk a jàll, yéen ko keneen mu jàllale ko, waaye bu mu doon yow mukk. Nekkal kuy andi information yu neex kese, loolu mooy kontaan loo sa supérieur. Juróom ñaareel ba mooy bul di jëflanteeg sa njiit comme xarit bu la jege. Chef en général du bëgg xarit, li muy bëgg mooy kuy wéy ci ay waawam. Moo tax bul ko jàppee xarit bu la jege. Bu dee moom mooy jëflanteeg yow comme si xaritam nga, sa xaritoo ak moom na ànd ak ngay bàyyi xel di moytu. Juróom-ñetteel ba mooy bul mës a critiquer ki la féetee kaw directement. Dina am jamono yoo xam ne critiquer mënta ñàkk. Soo tolloo foofu noppi bañ a joxe say conseil mën na laa dugal ci beneen risque. Fii say conseil ki la féetee kaw, say conseil na nga ko sàngee ak critiquer yuñ suturaal mu ànd ak teggiin. Te balaa ngaa def loolu na nga ko xalaataat bu baax. Juróom-ñeenteel ba mooy bul di ëppal ci laaj ndimbal ki la féetee kaw. Na nga néew looy sàkku ay faveur ci sa chef, te soo demee ba koy def na nga xam foo yem. Au lieu ngay doon kuy ñaan foo toll, liggéeyal ngir mérité ñu lay may ci lu dul nga koy sàkku. Fukkeel ba mooy bul mës a reetaan melokaanu jàmbur wala ay bëgg-bëggam. Dina baax lool nag nga yor qualité yi nit ku xoromu di mën a reetaan loo nit ñi.
Na nga moytu kaf guy laal melokaan ak bëgg-bëggu jàmbur, rawatina bu jëmee ci ñi la féetee kaw, ndax loolu dafa sensible. Soo ko defee, mën na laa dugal ci jafe-jafe. 11eel ba mooy bul nekk xastekat. Na ngay feeñal sa mbégte ci liggéey yu baax yu ñeneen def. Bu dee foo tollu da ngay critiquer sa moroom ak say supérieur, da nga leen di merloo. Dinañ feeñal seen mer ci bépp wax boo wax. Su nekkee da ngay feeñal sa kontaante jëm ci say moroom ak ñi la féetee kaw, dañ lay bëgg di la bàyyi xel. 12eel ba mooy del surveiller sa bopp. Seetu invention bu yéeme la, ndax moo lay wan sa taar nu mel ak loo ci war a defaraat. Yow soxla nga seetu booy xoolee say doxalin. Nit ñi mën nañ laa wax naka ngay doxalee ak lan lañuy gis ci yow, waaye seeni wax jarul gëm 100%. Nekkal sa seetu bopp. Na nga tàggat sa xel mi di jéem a gis sa bopp comme ni la nit ñi gisee. Ndax da ngay suufeel sa bopp ci kanam nit ñi? Est-ce que foo toll da ngay jéem loo man ngir kontaan loo ñeneen? Ndax dangaa mel ni ku ñàkk yaakaar? Yii yépp ak yu ni mel, soo ko mënee gisal sa bopp, danga ko mën a defaraat ngir moytoo dugg ci ay erreur. 13eel bi mooy na ngay contrôler say émotion. Melal ni acteur buy jouer. Jàngal nooy jooyee wala nga ree saa yu la neexee. Danga war a mën a nëbbu sa mer ak frustration, feeñal kontaante ak d'accord su ko situation bi laajee. 14eel bi mooy na nga dëppoo ak jamono ji ngay dund. Sa esprit ak ni ngay xalaatee dafa war a méngoo ak jamono. Nekkul lu gën ngay dund ci jamono bu paase. Sooy def jëf yu dëppoo ak jamono ju yàgg, foo tollu da ngay jàpp nit ñi ay ree, mën naa wàccee sa respect. 15eel bi mooy nekkal kuy andil nit ñi bànneex. Lii loi la ci bindu doomu aadama. Nit ñi dañuy daw lu métti ak lu naqadi. Lu rafet tey bégloo daf leen di xacc. Dund bi dafa fees dell ak lu naqadi. Plaisir lu néew la ci. Booy andil nit ñi bànneex, di nga doon kuñ mënul ñàkk comme ni ndox mel ci ñoom. Loi numéro 25: na nga créé waat sa bopp. Bul nangoo doon nit ki la société bi di imposer. Créé waatal sa bopp identité bu bees buy xëcc attention nit ñi te du leen soof. Del contrôler sa image. Bul bàyyi nit ñi ñi lay forcer image biñ bëgg ñoom. Say geste ak action yi ngay wane ci public bi na ànd ak kéemtaan. Loolu dina dëgëral sa pouvoir ak sa caractère. Loi numéro 26: na nga setal say loxo ci lu rafetul. Danga war a doon royukaay ci jikko yu rafet. Bul taqal sa bopp ci ay njuumte ak jëf yu ñaaw. Gardeel feeñuwaay bu set. Na nga jëfandikoo ñeneen ngir nëbbu say jëf yu ñaaw. Woy wu baax ak réputation mi ngi dépendre ci li ngay nëbbu, nekkul ci li ngay feeñal. Ñéppay def njuumte, waaye ñi muus dëgg ñooy ñi xam nu ñuy nëbbee seen njuumte. Ñoom ñooy jël keneen kuñ sant mu defal leen seen jëf yu ñaaw. Nit ñi kooku la ñuy balaame. Saa su nekk dañuy am ci seen côté nit ku mel noonu. Loi bi borom pouvoir yi dañ koy jëfee ba suñ jamonoy tey. Suñ bëggee éliminer seen opposant wala yàq ko, wala ñu bëgg a def beneen sale boulot, dañuy am kuñ ko sant. Ku mel ne ministre de l'Intérieur wala ñenn ci armée bi, wala sax ñi sant ko benn citoyen. Su ko defee kooku la ñuy balaame. Donte dina am ñu xam ne lii jëfi borom pouvoir la, waaye moom du ci feeñ ba mu leer. Loi numéro 27: na nga joué ci soxla gi nit ñi soxlaa gëm dara. Nekkal ku ñuy gëm di ko topp. Nit ñi dañoo am bëgg-bëgg bu am doole ci gëm dara. Fajal leen bëgg-bëgg boobu ci andil leen luy tax ñu gëm la. Say kàddu na dugal yaakaar ci ñoom. Préférel di leen intéressé, bu leen wan logique nag. Loi numéro 28: booy dugg ci dara, nang ci dugg ak jàmbaar ak sañ-sañ. Bu dee wóoluwoo sa bopp ci li nga bëgg a dugg, bul ko def, ndax say sikki sàkk ak hésitation day feeñ ci say jëf. Doo ko mën a def nu mu waree. Ragal lu dangereux la. Li gën mooy nga ànd ak njàmbaar ak sañ-sañ. Boo ñemee li ngay def, njuumte bu la ci dal danga ko mën a rectifier ak sañ-sañ. Nit ñi dañoo bëgg ku jàmbaar, kenn bëggul ku ragal. Ki ñeme ak ki sikki sàkk di hésiter dañuy wuutee ci résultat yi ñuy sàkku. Hésiter ak sikki sàkk day def gàllankoor ci sa yoon. Ñeme moom day dindi gàllankoor yi. Loolu soo ko xamee, war naa tax nga noot ragal gi nekk ci yow. Tey jéem a pratiquer doon ku ñeme te am sañ-sañ. Nit ñi dañuy am yëg-yëgu xam say point faible bu ñuy njëkk a dajee ak yow. Foofu soo fa wanee ragal, nit ñi dañuy doon gaynde ci yow. Ci sa ragal googu lañ lay exploiter. Li ëpp ci nit ñi dañoo timide, moo tax ñuy moytu tension ak conflit. Mën nañoo xalaat di def jëfi jàmbaar, waaye duñ ko mos a def ndax ragal conséquences yi leen ci mën a fekk ak lan lay nit ñi di xalaat ci ñoom. Nooneel gi leen jëf yooyu mën a andil. Ragal googu dañ koy layee ne bëgguñoo lor wala offenser nit ñi, waaye safaan ba moo am. Dañuy ragal conséquences yi leen jëf yooyu mën a andil. Na nga feeñal njàmbaar ak sañ-sañ ci lépp looy def. Nit ñi dinañ la bëgg, dinañ la respecté, te dina yombal sa yoon. Loi numéro 29: na nga waajal plané lépp loo bëgg a def ba ca fin ba. Mujj dafa am solo. Na nga plané yoon wi ngay jaar ngir def li nga bëgg a def ba ca mujj ga. Bàyyiwaale xel conséquence ak gàllankoor yi la mën a gaar sa yoon. Soo plané sa yoon ba sa fin ba, doo am lu la bett ci circonstances yi, te it di nga xam fan nga war a yem ndax déjà am nga plan. Benn buur daa àndoon ak i dagam di doxantu, romb ci pegg yoon wi benn boroom xam-xam bu ñàkk di.
Di wax ci kaw naan: "Ku ma jox 100 dinaar, dinaa la jox conseil bu baax." Buur bi ne ko: "Lan mooy conseil boobu?" Boroom xam-xam bi ne buur bi: "Jox ma xaalis bi ma wax la ko." Buur bi digal kenn ci topp yi mu jox ko 100 dinaar. Ba mu ko joxee xaalis bi, boroom xam-xam bi ne buur bi: "Conseil bi mooy bul mës a def dara lu mooy nga xalaat bu baax mujj ga lan moo la ciy fekk." Ba mu waxee loolu, ñu topp buur bi ñépp tàmbali di ree. Ñu ne ko: "Yow soo njëkkee woon joxe conseil bi, doo jot xaalis, ndax conseil bi jaru ko." Buur bi ne leen: "Bu leen ree. Kenn ku nekk xam na ne li boroom xam-xam bi wax moo am, waaye ñun duñ ci mës a bàyyi xel. Moo tax conséquences yu métti di ñu dal fuñ toll." Buur bi décidé bàyyi xel di fàttaliku conseil bi fu mu toll. Mu wax ay toppam ñu bind conseil bi ak or ci miiri palais bi yépp. Ay weer yu néew ginnaaw loolu, kenn ci ñi topp buur bi bëggoon a rey buur bi ngir jël palaasam. Fekk buur bi waroon a am benn opération ci loxo. Mu complot ak docteur bi ko waroon a opéré ngir mu def poson ci lancette yi mu waroon a opéré buur bi. Docteur bi nangu loolu. Bi mu demee bay tàmbali opération bi, préparé palaat yi, poson bi ak lancette yi ba pare, xelam dem ci conseil biñ bind ci miiri palais bi: "Bul mas a def dara lu may nga xalaat bu baax mujj ga lan moo la ci mën a fekk." Mu xam ne ki koy defloo loolu, su reyee buur bi ba kooku falu buur, moom docteur bi lay njëkk a rey. Dina ko defal li mu bëgg, waaye du ko wóolooti. Bi muy xalaat loolu di lox, buur bi ne ko: "Lu xew?" Mu toj diil bi, ne buur bi: "Diw sàngam moo complot ak man pour rey la." Buur bi digal ñi jàpp waajooju. Mu woo ñi fekkee woon ba koy boroom xam-xam bi di jox conseil bi, ne leen: "Yéen ñi doon ree, conseil boroom xam-xam bi doon wax naan bul masa dugg ci dara lu may nga xalaat bu baax fin ba lan moo la ci mën a fekk. Te ma waxoon leen ngeen bind conseil boobu ci miiri palais bi yépp. Conseil boobu moo ma sauvé tey, moo sauvé sama docteur biñ complot woon pour rey ma." Nit ñu bari xol la ñuy demee, duñ xalaat. Suñ amee plan sax, plan bi du leer. Moo tax suñ dajee ak gàllankoor ci seen yoon, dañuy jéem a improviser, di wut ay solution daar daar. Te même suñ amee solution, solution boobu du leen yóbbu fu sori, ndax beneen jafe-jafe day ñëwaat. Dara mënul remplacer plan bu ànd ak xalaat ci fan nga jëm balaa ngay tàmbali. Expérience wane na ne nit ki su xamee fan la jëm ak lu mu sori sori, su jógee ngir dem fa, yoonam dina gaaw. Loi numéro 30: defal say réalisation mu niru lu yomb ci yow. Say jëf daa war a mel ni naturel la ci yow, nga koy def ci lu yomb. Coono yi nga ciy def yépp danga ko war a nëbbu. Xam ne soo demee bay jëf mu yomb ci yow, mu mel ni su la neexee nga def lu ëpp loolu. Bëgg-bëgg bi ngay am ci xamal nit ñi sa liggéey bu metti, nanga ko moytu. Soo leen ko xamalee, dinañ sikk sàkk ci yow. Bul xamal kenn say secret, ndax mën nañ koo jëfee contre yow. Nit dafay bëgg dignitéem di yokk, moo tax day bëgg di wane liggéeyam yu rëy ngir ñu apprécier ko, wala sax ñiiram ko ci liggéey yu metti yu muy def. Jàngal nooy notee bëgg-bëgg boobu, ndax sooy wane say effort ngir ñu respecté la, doo ko ci am. Ay effet yu négatif lay def. Loi numéro 31: fexeel ñeneen ñi di jouer ci carte yi nga leen tegal. Mooy tànnaloo leen ci mbir yi nga leen tegal, te fekk lépp nekk sa avantage yow. Ndax bi gën boo mën a def nit mooy buy def nit ki mu mel ni dafa am choix ci tànn li mu bëgg moom. Soo defee loolu, sa victime da yëg ne moom mooy contrôler mbir yi, te xamul ne moom sax dañ koy defloo. Baat yu mel ni liberté, option ak choix dañuy jeqi pouvoiru tànn. Nit ki yëg ne moom am na mën-mënu def li mu bëgg ci lu dul kenn di ko forcer. Loolu nag wuute na ak bénéfice yi baat yooyu làmboo. Soo xoolee bu baax choix yi ngay am ngir tànn, moo xam danga nekk ca marché ba wala ca urne élection ya wala sax ci sa liggéey, choix yooyu yépp dafa am limite. Léeg-léeg sax day doon choix A wala B. Léegi ana choix C, D, E, F ba Z? Yooyu joxuñ la ko, ndax ki lay tànnloo lim la tegal boo ci jël rek avantage am la. Yow nag doo ko seetlu. Suñuy tànn dañuy gëm ne game bu fair play la ñuy jouer, am liberté ci li ñuy def. Moo tax mën na la joxal nit ñi liberté tànn ci mbir yoo xam ne buñ ci tànn rek sa avantage la yow. Loi numéro 32: na ngay jouer ci imagination nit ñi, seeni rêve. Nit ñi dañuy faral di moytu réalité, ndax dëgg ak réalité neexul. Na nga préparer mer ak découragement buy jógee ci nit ñi soo leen di wan réalité. Dund bi dafa naqari, bari stress. Moo tax soo mënee def nit ñi ñuy rêver, di nga mel ni benn digg bu am ndox mu neex ci biir àll bu wow. Ñépp lay bëgg di la jublu. Jouer gi ngay jouer ci seen imagination, di leen def ñuy rêver, dina la may pouvoir bu rëy. Diis gi réalité diis moo tax rêver doon lu neex ci nit. Yow miy xool naka ngay defee nit ñi ñu fàtte réalité tey rêver. Xoolal lu neexul te ñépp bokk di ko dund. Foofu mooy bunt bu gën a gaaw ngir rêver loo leen. Misaal, changement en général du gaaw. Day laaj liggéey bu metti, sacrifice ak patience bu bari. Changement bi mën naa doon jóge ci ñàkk jëm ci riche, jóge ci feebar jëm ci wér-gu-yaram, jóge ci naqar jëm ci mbégte. Boo fekkee nit ñi ci situation yi mel nii, am nga opportunité pour rêver loo leen, dig leen transformation totale.
Jógee ci situation bi ñu nekk dem ci beneen bu ko gën a neex, ci lu dul ñuy jaar ci coono yuy changement laaj. Loi bi, politiciens yi ak ñuy sàkk mbooloo dañ koy faral di jëfee. Dañuy fekk population buy dund lu métti, ñu dig leen, révélo leen changement. Rêve yooyu dina tax nit ñi bëgg leen, di leen topp. Loi numéro 33: jéema la xam point faible lu nit ku nekk. Nit koy gis am na point faible. Loolu dina doon ñàkk gëm boppam, émotion wala bëgg-bëgg bu mënul contrôler. Ba tey mën naa doon plaisir bu ndaw bu muy nëbbu ak lu mën a doon ci yooyu. Soo ko xamee, mën nga koy utiliser def loo ko loo bëgg. Nit koy gis tamit am na yu muy bañ. Moo waral day teg benn barrage bu koy défendre ci changement yum xamul ak jëf yuy menacer vie privée am, bàyyeekoo ci xarit yi wala adversaire yi. Nit li mu gën a bëgg nag mooy ñi bàyyi ko ak sagoom. Résistance yooyu nekk ci nit ki, soo ko bëggee romb, énergie bu rëy lay laaj. Bokk na ci lu gën a am importance loo war a xam mooy nit ku nekk am na point faible foo xam ne soo ko fa jaaree rek man ko. Am na ñoo xam ne seen point faible dañ koy feeñal, ñëpp xam ko. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy nëbb seen point faible. Soo bëggee attaquer sa adversaire te xamoo lan mooy point faible am, seetlul yii. Bi ci njëkk mooy bàyyil xel geste ak signal yi muy def te du ci bàyyi xel, muy mouvement yu ay cëram di def. Na nga jàng bu baax tamit nooy dégloo. Suy nit ki di wax, melal ni ko intéressé wu bu baax ci waxam. Nit day bëgg ku ko déglu, kon dina ubbeeku ba wax la ay secret am ak point faible am. Geste bu efficace ngir nit ki wax la même lu muy nëbbu mooy nga mel ni ku ubbeeku ci moom, wax ko sa benn secret. Secret bi mën naa doon sax loo créé wala mu doon lu am waaye amul importance pour yow. Mais soo koy wax, melal ni yaa ngi koy wax loo dul wax keneen. Réponse bi ngay am ci moom mooy gën a dëggu li nga ko wax. Dina la wax ay point faible am. Ñaareel ba mooy xoolal lu wuute ak lu muy feeñal. Nit ki buy faral di wane benn melokaan ci boppam, xamal ne safaan ba mooy point faible am. Buy wane naan dafa doon jàmbaar, am doole, en général nit ko ragal lay doon. Buy wane bëri kersa, xamal ne ko bëgg attention nit ñi lay doon. Ñetteel ba mooy bu dee mbooloo ngay jëflanteel, li ci ëpp kiy yor seen pouvoir di leen influencer du feeñ. Kooku mooy tudd the weak link. Soo bëggee influencer mbooloo mi, kooku ngay viser. Xamal ay point faible am, soo ko amee rek am nga mbooloo mi. Ñeenteel ba mooy joxal nit ki li mu ñàkk. Rempliral vide bi nekk ci moom. Foofu mooy point faible am. Ñaari vide yu gën a fës nag ñooy ñàkk gëm sa bopp ak ñàkk kontaan. Nit ki su gëmul boppam day bëgg validation nit ñi. Ku dul kontaan tamit, foo ko fekk day wut lu koy bégloo. Ñaari point faible yii, soo ko gisee ci nit ki, mën nga koo exploiter. Ki gëmul boppam, tagg ko, jaay ko, xamal ko ne ko yow rek yaa fi nekk. Ki dul kontaan moom, xoolal lan moo koy bégloo, nga defal ko ko. Soo ko defee rek moom nga leen. Loi numéro 34: defal sa bopp buur ci ni ngay doxalee. Nit ñi dinañ jëflanteeg yow comme ni ñuy jëflantee ak buur. Sa comportement mooy sabab ni lay nit ñi di traité. Sooy feeñal xeebu ak ñàkk solo, duñ la respecté. Lu tax buur di inspirer sentiment wu respect ci nit ñi mooy dafa respecté boppam. Nit ni mu la gisee rek lay jëflante ak yow. Soo wanee confiance ci sa bopp ak say man-man, yow yaa xàllal sa bopp yoonu nekk buur. Nit ki su doonee xale day am énergie di yaakaar ak demander lépp lu mu bëgg ci àdduna. Suy doon mag, échec ak gàllankoor yi muy jaar mooy waral mu tegal boppam ay barrage ci yim mën a am ak yim mënul am. Gëm-gëm bi mu amoon ci ne mën naa am lépp lu mu bëgg ci àdduna, fii lay tàmbalee di bàyyi. Moom mooy tegal boppam ay limitation, di wàccee boppam. Wàccee boppam googu nag, li ciy solution mooy mu tàmbalee forcer boppam ci safaanu loolu, commencé di yaakaar ak demander lépp lu mu bëgg comme ni xale di def. Ngir réussir loolu, daa war a utiliser stratégie bu tudd the strategy of the crown. Stratégie boobu dafa basé wu ci cause ak effet, muy sabab ak résultat yuy jógee ko ci sabab. Lim bëgg a wax mooy soo gëmee ne da ngaa war a am mbir yu rëy, gëm googu nekk ci sa biir day feeñ ci biti. Day mel ni couronne bu ko nit ki tegee ci kaw boppam bi, day am sentiment wu nekk buur. Ku ko gis tamit da koy jàppee buur. Nit ñiy sol couronne dañuy yëg ne amuñ benn limite ci luñ mën a laaj ak luñ mën a réaliser. Lu leen neex la ñuy demander. Mu ne na nga utiliser stratégie couronne, gëm ne buur nga taxit mën nga am lépp loo bëgg. Kon di nga am surprise ci résultat yi ngay am. Loi numéro 35: na nga maîtriser aaru def mbir mu nekk ci waxtum. Bul masa yàkkamti. Soo yàkkamtee, doo mën a contrôler sa bopp ak sa temps. Na nga doon ko patient, xam ne mbir yi nga war a def yépp, à la fin di nga ko def ni mu waree. Xamal heure yu baax yi. Jàngal nooy doonee ku mën a xaar ba heure bi nga war a jëf jot. Te bu heure bu baax bi jotee, bul hésiter. Nit ñi am na ñetti xeetu temps yu ñu war a jëflanteel. Am na temps bu gudd, muy lu mel ni sa dund bi yépp ak li nga ci war a def. Temps boobu da nga ko war a dund ak patience. Bul ci def lu ñuy tuddee impulsive reaction, lu ñëw rek yóbbaale la comme xob ci biir ngelaw. Danga war di xaar opportunité yi ak heure yu baax yi. Beneen ba mooy temps forcé. Mbir moo war a def te mu laaj temps bu gàtt bu limité. Temps boobu jëfee ko comme arme, def li nga war a def. Ñetteel ba mooy fin temps. Temps boobu mooy heure boo doon xaar ngir def dara, heure ba yegsi na.
Gaawal def li nga war a def, bul hésiter. Loi numéro 36: na ngay xeeb mbir yi nga mënul am. Ignorer mbir yi nga mënul jot mooy revanche bu gën. Problème lu mu ndaw ndaw, soo ko bàyyee xel rek, yaa ko may doole. Sa ennemi, soo ko joxee attention, yaa ngi koy dooleel. Njuumte lu mu ndaw ndaw, soo ko jéemee defaraat, day waral mu gën a ñaaw, gën a feeñ. Léeg-léeg day baax mbir mu nekk nga bàyyi ko noonu. Soo amee mbir moo soxla te mënoo koo jot, waneel ne danga koo xeeb. Nooy gën a ñàkk wane sa intérêt ci loolu, di ko gën a féetee kaw. Bëgg dara léeg-léeg day andi effet yu safaanoo. Soo bëggee dara di daw ci ginnaawam, day mel ni dalay gën a réer. Sooy wane sa intéressé wu ci dara, day mel ni da ngay pousse loolu mu lay gën a sori. Li waral loolu mooy intéressé wu dafa am doole. Boo amee désir boo mënul contrôler, dalay def nga faible te ñàkk fayda. Danga war di wan ginnaaw mbir yi nga bëgg léeg-léeg, di wone ne danga ko xeeb. Loolu réponse bu am doole la. Bu dee nit la, day mujj dof ci yow, day mujj am ay bëgg-bëgg boppam ci yow. Dina bëgg am effet ci yow, benn mu bëgg laa am wala xolam naqadi mu bëgg laa lor. Su la bëggee am, xamal ne def nga ko mu bëgg la. Su la bëggee lor, xamal ne déstabiliser nga ko, def nga ko muy jouer ci say loi. Ignorer mbir wala nit koo bëgg, doole ak effet yi muy def daa mel ni takk ndeer. Sa takk ndeer, soo ko toppee doo ko jot, waaye soo ko wanee ginnaaw mu topp la. Loi numéro 37: na nga créer image buy pousse nit ñi nga yéem leen. Di jëfandikoo ay kàddu kese risque la. Kàddu jumtukaay la bu dangereux ndax mën naa rëcc. Baat yu nit ñi di jëfandikoo pour convaincre ñeneen, ñooñ dañ koy firee ci seen gis-gisu bopp ñoom. En général dañ koy gisee safaan ba. Image moom day créer émotion bu gaaw te am doole, te nit ñi duñu am temps ci sikk sàkk ci say motif. Na nga créer ay xew-xew yu impressif ci gis-gisu nit ñi. Loolu dina xëcc attention nit ñi ci yow. Defal sa teewaay mu doon lu ñépp di yëg. Loolu dina leen yóbbu ba duñ xam lan mooy sa jubluwaay. Nit, image bu muy gis moo mën a jeexital ci moom, pas ay kàddu rek. Booy représenter image bu yéeme ci bëti nit ñi, di nga leen influencer te di nga am pouvoir ci ñoom. Loi numéro 38: amal xalaat ak gëm-gëm bu la neex, waaye say jëf na dëppoo ak jëfi nit ñi. Booy wane ne da nga wuuteeg nit ñi yoon ak gis-gis, nit ñi dañuy jàpp ne da nga bëgg ñu bàyyi la xel kese, te dinañ wuut yoon wu ñuy jaar ba mbugal la, ndax danga leen a def ñi yëg ne ñoom dañoo xeebu. Li gën a wóor mooy nga jaxasoo ak nit ñi mel ni ñoom. Soo demee bay wane sa wuute ak nit ñi, wan ko ñi mën a tolérer ak ñi lay apprécier. Nit ñéppay nëbb seeni yëg-yëg. Léeg-léeg ñu feeñal lu wuute ak lu ñuy yëg. Feeñal say gëm-gëm ak i xalaat yépp ci biir nit ñi mënul nekk, wala boog su amee dana la andil problème. Nit su doonee xale lay jàng nu muy nëbbee ay xalaatam, di feeñal li neex nit ñi ngir bañ a offenser kenn. Loolu naturel la ci nit. Am na ay xalaat ak i gëm-gëm yoo xam ne nit ñi mën nañ ko accepter, duñ ci werante. Dañuy gëm liñ bëgg gëm, waaye ànd ak ñi sol masque ngir nëbb yenn yi. Am na nit ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne seen liberté dara war a koo téye. Lépp luñ gëm dañ ko war a feeñal. Ñoom dañoo jàpp ne ñoo féetee nit ñi kaw ci seen gis-gis ak gëm-gëm. Loolu day naqadi ñu bari, ndax nit ñu bari dañoo gëm li ñu gëm ci lu dul xalaat. Soo leen bëggee changer loo seen gëm-gëm yooyu, moo xam directement wala indirectement, nooneel la lay andil. Nit ñi muus ñooy teel a jàng di wane gëm-gëm yu dëppoo ak nit ñi, waaye du tere ñu gëm lu leen neex. Ñooñu seen pouvoir mi ngi jógee ci jaxasoo giñ jaxasoo ak nit ñi. Loi numéro 39: yëngalal ndox mi ngir jàpp jën yi. Mer ak émotion gàllankoor lañ. Danga war a dal, am jubluwaay foo toll. Say noonu, soo leen mënee merloo, def ko, ànd nga dal yow. Loolu moo lay jox avantage ci seen kaw. Soo bëggee déstabiliser say noon, merloo leen, lalal seen dignité. Suñ meree, xol la ñuy demee, duñ mën a xalaat. Kon yaa leen di contrôler. Nit su meree du amati contrôle ci mbir yi. Naqar gi muy wane moom lay gën a gaañ ci kim koy wan. Day gëm ne wane meram mooy am doole, waaye safaan ba moo am. Mer bokkul ak am doole, signe la ci faiblesse. Kii wane meram nag, ci commencement bi mën nañ koo ragal, waaye à la fin kenn du ko ragal te day ñàkk respect. Loi numéro 40: na nga bañ mbir yi ñu lay jox gratuitement. Mbir mu ñuy joxe gratuitement, foo ko fekk lu dangereux lay doon, ndax day ànd ak naxaate ci biir. Ki lay jox dara gratuitement daf ciy nëbbaale obligation muy forcé, ndax ginnaaw bu mu la joxee ba pare, su la laajee dara, sa ngor du la may ngay bañ, te lim la jox gratuitement moo lay def noonu. Su la mbir jaralee, fayal prix bi ngir jot ci. Soo joxee prix ba jot li nga soxla, doo amati yëg-yëgu diw sàngam defal na ma lu baax, dama ko war a delloo, wala su ma ko deful dinaa yëg ne fayu ma naar bi xorom si. Loi bi bari na ñu koy jëfee ci sunu réew yi, te bari na ñu muy lor, ndax dina forcer nit ki ba mu def lu mu mënul. Misaalam loolu bokk na ci xew yi. Dangay xewle, nit ñi ñëw jox la xaalis ak ay teraanga gratuitement, te soo xoolee dëgg-dëgg yooyu ñu lay jox nekkul gratuitement, ndax ñoom tamit suñu xewlee yow da ngay war a dem fay leen bor. Te en général da nga leen di jox lu ëpp luñ la joxoon. Foo mën a jaar danga ko lijjanti. Loolu mooy wane ne liñ la joxoon gratuitement am na benn forcé bu ci nëbbatu. Soo ko deful ñu mere la, te yow di nga yëg naqaru am loo waroon a def te defoo ko. Loolu benn misaal la ci. Na nga tàll ci sa xaalis muy circuler. Bari looy joxe xaalis courant la buy xëcc pouvoir. Ci monde pouvoir, lépp loo gis dañ koy àtte ci prix bi muy jar.
Lépp loo gis am na prix. Lépp lu ñu joxe ci lu yomb wala gratuitement day ànd ak prix psychologie. Prix boobu mooy obligation. Ñi am doole dañuy teel a jàng ni ñuy sàmmee li gën a am valeur ci ñoom, muy seen indépendance ak seen jëf, ba kenn du ko influencer. Nuñ koy defee mooy dañuy fay prix lépp luñ bëgg ngir am ko. Loolu moo leen di musal ci obligation. Doon ko ubbeeku ak tàll ci sa xaalis daf ñuy jàngal baax goo xam ne bëgg am leneen moo ko lal. Dafa am benn pexe bu fi yàgg loolu nit ñi di ko jëfee. Loolu mooy na nga joxe balaa ngay jël. Soo mayee nit ki lu méngoo ak li nga bëgg a jël ci moom, kooku forcé nga ko, dana la jox lépp loo ko mën a laaj. Loi numéro 41: na nga moytoo remplacer nit ku màgg. Saa su nekk mbir mi njëkk a xew lay nit ñi di jàpp ne moo gën te moo gën a nekk original lu ñëw ginnaawam. Boo remplacer nit ku màgg wala ku siiw nekk place am, pour nga gën ko wala nga tolloog moom, faw nga def lu double lam defoon. Bul nangu ki la jiitu nëbb la ba doo feeñ. Bul nangu tamit lu paase di la gàllankoor. Na nga sos sa yoon ak identité bopp. Bul continuer yoonu ku la jiitu. Li lay may pouvoir mooy nga demee sa yoonu bopp. Bari na ñuñ xam ñu ràññeeku ci seen domaine. Li leen ko may mooy dañ faa njëkk. Su leen keneen jiitu woon, du yomb ñu ràññeeku. Kon doonal ku njëkk, di nga am avantage. Ki njëkk ci domaine bu mu mën a doon, moom la ñuy gën a xam. Ku ñëwaat ginnaawam, da ngay mel ni doom ci moom. Ci royaume yu njëkk ya yu mel ni Bengal ak Sumatra, bu nit falwaan buur foofu ba diire at yu xaw bari, nit ñi mu jiite dañuy fexe jàpp ko, rey ko. Li taxoon ñuy def loolu mooy bëgguñ benn buur bu am doole ju ëpp. Su buur bi amee doole ju ëpp, dana sonal ñim jiite, te su fi jógee ko kenn du ko mën a remplacer, ndax ku ñëw ginnaawam da ngay xeebu. Loi numéro 42: attaqueel sàmm bi ngir xar yi tasaaroo. Musiba boo gis, en général kenn ko am doole mooy nekk ci ginnaawam, kooku moo koy sabab. Nit ku mel noonu nag, soo ko mayee espace muy def lim bëgg, dina influencer ñeneen. Bul xaar ba problème yi muy créer di gën a bari. Bul jéem a négocier ak moom, ndax kii nit lay doon ku kenn mënul defar. Nooy na saxalee ay jëfam mooy nga dàq ko mu sori. Loolu mooy attaquer fii problème yi di bàyyeekoo, kon problème yi dina jeex. Problème bu bàyyeekoo ci mbooloo, léeg-léeg soo ko toppee kenn moo koy créer. Ku dul kontaan lay doon, koo xam ne du am li mu bëgg ci ni mbir yi di doxee. Kooku mooy def groupe bi ñu opposé wu ci lu yomb. Balaa ngay xam lu xew, fekk mu am mbooloo mu bari mu mel ni moom. Jógal ci seen mbir balaa muy doon trop tard. Kii créer problème yi day doon ko arrogant te mën a jàmbat. Soo ko gisee, bul ko jéem a réformer wala nga koy neexal. Loolu day gën a andi problème. Bul ko attaqué tamit directement wala indirectement, ndax nature poson lay yor. Soo ko attaqué, nit ñi dinañ ko yërëm, gën koo bëgg. Dina liggéey ci suuf ngir faagaagal la. Li nga war a def mooy séparer ko ak mbooloo mi, génnee ko mu sori, bul ko may temps. Soo bëggee jam warkatu fas, jamal fas wam war. Soo bëggee tasaare gang, jàppal njiit la. Soo xamee kan ci mbooloo mi nga war a attaqué, jarul ngay sonn di attaqué ñépp. Loi numéro 43: na ngay liggéey ci xol ak xeli ñeneen ñi. Booy forcer nit ñi dara, loolu day créer ci ñoom réaction bu wuutee ak li nga soxla. Da nga war a xiir nit ñi bañ bëgg laa defal li nga bëgg. Nit ki soo ko xiiree ci li nga bëgg ci lu dul forcer, di nga ko mën a def loolu loo bëgg. Nit nag ci xelam ak point faible am nga ko mën a jaaree ba xiir ko ci li nga bëgg. Na nga joué ci lim bëgg, fonk ko ak lu muy ragal. Nit ki soo ko jaarul ci xelam ak xolam ndax bëgg koo forcer, loolu day waral mu bañ la. Ci monde pouvoir, nit ñi la wër amuñ benn raison ci dimbale la lu dul ñi gis ci seen intérêt. Soo leen wanul intérêt yuñ mën a am ci dimbale la, duñ la dimbale te dañ lay noonoo, ndax dañ lay gisee benn opposant buy yàq seen temps. Barrage bi ku ko mën a jéggi mooy am nga caabi xolu nit ñi. Na nga xam ne ni ngay xiiree nit ñi bañ nangul la mooy ngay nooyal ci ñoom. Loolu mooy wàccee barrage bi nekk sa diggante ak ñoom. Liggéeyal ci seen émotion, kon di nga leen mën a contrôler. Nit ñi dañuy tabax miir bu leen wër ngir protéger seen bopp. Bul mës a forcer bëtt miir boobu. Soo ko forcer, di nga fekk ñu tegal la yeneen miir ci ginnaawam. Miir yooyu am nañ ay bunt ak i caabi, mooy bunt yu jëm ci seen xol yi. Fexeel jot ci caabi yi ubbi bunt yooyu, kon di nga leen mën a def loolu loo bëgg ci lu dul forcer. Loi numéro 44: désarmel sa noon ak merloo ko ci toppandoo ko di def même li muy def. Seetu réalité lay wane, te it jumtukaay la bu efficace ngir naxaate. Sooy toppandoo sa ennemi mel ni seetu ci moom, di def comme li muy def, du la mën a comprendre. Boo melee ni seetu ci sa noon, loolu da koy humilier te dina ko naqadi, dina waral mu juum ci doxalinam. Loolu ñu néew ñoo ko mën a résister. Seetu am na pouvoiru énervé loo nit. Sooy xool sa bopp ci seetu, li nga bëgg a gis rek ngay xool, muy sa image bi nga mën a gis confortablement. Dañuy moytoo xool bu baax, bëgguñoo gis ñaaw-ñaaw yi nekk ci ñun te seetu man ñu ko wan. Soo xoolee bu baax image buy seetu di génnee, léeg-léeg nga am yëg-yëg ne yaa ngi gis sa bopp comme ni la nit ñi di gisee, comme benn simple nit ci biir nit ñi. Yëg-yëg boobu du neex nit ki. Booy jëfandikoo stratégie seetu, da ngay créer benn pouvoir buy déranger, di toppatoo jëfi ñeneen ñi ak seen mouvement, daf leen di déstabiliser, merloo leen. Bu dee sa noon la, dina gis ne danga koy ñaawal. Boo doonee seetu buy wane ay bëgg-bëggam, dina waral mu wàccee ay ngànnaayam. Boo nekkee seetu buy wane li koy merloo wala li koy kontaanloo ci boppam rek, am nga pouvoir ci kawam, di nga ko mën a manipuler.
Loi numéro 45: digal nit ñi changement, waaye bul mës a changer lu bari ci benn yoon. Nit ku nekk bëgg na changement, mais nit mbindeefu habitude lañ. Soo leen andilee lu bari luñ xamul, da leen di traumatiser, te kon dinañ révolté wu. Boo nekkee ci poste pouvoir bu bees wala ngay sàkku pouvoir te amagoo ko, na nga respecté nit ñi ak liñ miin a def. Bu dee changement mënul ñàkk, def ko muy lu yomb ci ñoom, wan leen ne li fi nekkoon la ñuy gën a rafetal, améliorer ko. Nit ñi donte comprendre nañ ne soxla nañ changement ak importance gi nekk ci changement yépp, bu leen changement bi laalee personnellement, daf leen di énervé. Xam nañ ne changement mënul ñàkk, mais li nëbbu ci seen biir dëgg-dëgg mooy dañuy ngoy ci luñ miin. Changement day laal habitude, te loolu day naqadee muñ. Nooy nëbbee changement bi nga andi ba nit ñi duñ ko seetlu mooy nga wane ne da ngay supporter valeurs yi passé, ndax nit dafay bëgg histoire am. Boo wanee ne da nga bëgg tradition, dina tax changement yi nga andil nit ñi duñ ko seetlu. Loi numéro 46: bul masa wane ne da nga mat sëkk, amoo benn défaut. Di wane naan yaa gën nit ñi lu dangereux la. Li gën a dangereux nag mooy ngay wane ne amoo benn défaut wala point faible. Iñaan day créer ay noon yu làqu. Ki muus day wane ay défaut léeg-léeg. Loolu dina tax duñ ko iñaanee, ndax dinañ gis ne nit la comme nit ñi. Nit mënul supporter yëg ne daa féetee suuf keneen, rawatina bu jëmee ci wàllu man-man, talent wala pouvoir. Loolu da koy naqadi. Li ko waral mooy nit ñi dañoo yëg seen bopp. Moo tax suñ dajee ak ku leen sut ba noppi di leen ko wan, wala mu leen di wane fi ñu teg seen bopp yegguñ fa, loolu day jeq benn fiiraange ci seen biir. Booy wan nit ñi ne amoo benn défaut te yaa leen gën, dañ lay contre, di la gàllankoor ci suuf, te doo mën a défendre sa bopp ci attaque yooyu. Balaa ngay xam ne gàllankoor yi lay dal iñaanee gi la nit ñi def moo ko waral, fekk mu doon trop tard. Su boobaa say jéggalu ak i wàccee sa bopp yépp du la jëriñ dara, day gën a yokk problème yi. Ñàkk créer jalousie moo gën a yomb dindi jalousie. Bokk na ci njumte ngay wan nit ñi ne amoo ay ñaaw ñaaw comme ñoom. Soo ko defee dañ lay bañ. Loi numéro 47: bul romb objectif yi nga amoon ba ngay tàmbali. Boo amee victoire, na nga arrêté. Jamonoy victoire mooy heure bu gën a danger. Boo amee victoire, confiance ak arrogance gi ngay yëg mën na laa pousse ba nga romb sa jubluwaay, def loo bëgguloon a def. Boo ëppalee, noon yi ngay créer ñooy ëpp noon yi nga gañe ba noppi. Bul permettre succès mu tere laa xalaat. Na nga am plan ak stratégie. Boo yeggee ci sa objectif, na nga arrêté. Pouvoir dafa am yoonu boppam. Ñi am réussir ci yoonu pouvoir ñoo ñu mën a contrôler seen bopp ci seen yoon. Mbégte mi nekk ci victoire nag mën naa perte loon ki contrôle ci yoonam. Arrêté ci jamono victoire nag dalay def nga màgg ci gis-gisu nit ñi. Ginnaaw victoire, soo continuer ba défaite fekk la ci, sa victoire day suulu, te nit ñi dinañ sikki sàkk ci say man-man. Loi numéro 48: na nga mel ni ku amul forme, melokaan. Boo yoree benn melokaan, ñéppay xam sa plan, da ngay neex a attaqué. Waroo am melokaan, ndax say noon dañ lay xam. Doonal ku mën a méngoo ak situation bu mën a doon, te bul taxaw benn place. Rëbbkat buy jam rab wi taxaw benn place lay jam, waaye rab wi naaw wala muy daw du neex a dàkk, ndax taxawul benn place. Na nga nangu ne dara saxul, benn loi fixé wul tamit. Yoon wi gën ngir aar sa bopp mooy nga mel ni liquide wala ndox, foo ko def rek mu jël forme loolu. Xamal ne tamit lépp loo gis dina changer, kon bul sax ci benn mbir. Na ngay changer sa stratégie, ndax nit ñi tamit lépp lu yàgg ci seen bët yi ak lu mu baax baax day mujj xewi, dootul am dayoo ci ñoom. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey, mu tombeek fi téere bi di jeexee. Yow miy seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.